Def ko mu toog na la jàpp njàmburam. Justice doxal. Ku ne répondre de tes actes.
C'est ça, mbiru yoon la, nañu xaar yoon li nga xamante ni moom la ci dogal. Tey jii yéen a ngi woon en conférence de presse, nga jiite ASRED.
Avant cette question, est-ce que mën naa rebondir sur la polémique bi am ci nomination soxna si ñuy wax doomu Yacine
Tout à fait, Aïcha.
Waaw, xam nga damay gis si internet bi quoi, ay gens yoo xam ne c'est des gens yoo xam ne nekkuñu ay nit de bonne foi. Bon, ñu jël famille lu ma bëgg leen diaboliser, bëgg leen def ay monstres. Mais ñun nag, Yàlla daf ñu may xel, ñuy xalaat. Ñu am tuuti valeur yu nekk ci ñun. Mbir bu amee, dañu koy xencu, jàngat ko. Lan moo waral lii? Lan moo waral lii? Parce que dañu war a édifier opinion bi. Man mbir bi ma yeewoo rek gis ko, dama ne mais lii nu mu demee? Ma dem gëstu ci, lijjanti mbir yi. Te li ñuy wax nii, waxuñu ko ci complaisance, si lu neex ma Sàmba wala neex, mais dëgg la Yàlla suñu borom bëgg. Sophie Nginza si doomu Yacine Fall bi nekk ministre des Affaires étrangères. Mais xale boobu, mais biir Pastef la bokkoon. Ba muy bokk biir Pastef, dara leeru ko woon ne Ousmane Sonko dina gañe réew mi. Mais ay conviction, gëm projet bi, gëm Ousmane Sonko. Moo tax bi ñu wootee ne projet bee ngi nii, lii di def doxal Afrique, lii di doxal Sénégal, moom mu nekk sénégalaise bu baax. Mais dafa ne man woote bii kat damay dem ma wuyu ji ci. Boobu yëf yi metti na. Mu jàng, ma dem ci internet bi gëstu jaar-jaaram. 2 jours may tàppe sama portable di xool ay vidéo am, jaar-jaaram. Ay nit ñoo xam ne njort naa ne xam naa leen, ma laaj leen mooy kan. Mu jàng économie. Yeewu suba seetaan Naomi Campbell, mu nekk benn nit ku ñuul ci ay biir tubaab, loolu touché ko. Mu yeewu suba ne man dama bëgg a jël yoon bi, wàllu stylisme. Xam nga ku dem bay def ay mbir, ay ñoom Adama Paris, nangam nangam, Fashion Week, nga nekk ci loolu, tijji sa magasin fii Sénégal di liggéey. Boobu Macky Sall mi ngi ci réew mi de. Boobu Pastef gañeegul réew mi de. Yaayam it mi ngi biir Pastef. Yaayam ñëpp xàmmee ko Pastef. Yaayam, man jàkkaarloo laa njëkk a gisee yaayam, ñu koy wax Yacine Fall. Ma ne waa femme bi kan la? Chaque vendredi ma kar jàkkaarloo di xaar Yacine Fall. Même buy wax da nga naan kii sax dafa naxar deret, fekk dafa engagé wu, dafa gëm li muy wax. Muy dégg ci moom xalaat yoo xam ne damay bëgg di dégg ci leader wax yu mel noonu, fi Afrique war a dem, jeunesse bi yan comportement, mu séduire ma. Ma di ko topp nag, di ko bàyyi xel ba ma gis ko ci wetu Ousmane Sonko. Ma ne femme bii de bokkam Pastef bokkuma te pourtant femme bi boobu tegaloon nañ ko lem, bu ko neexoon proposé nañ ko lu nekk ci Macky Sall. Mais kooku bu dee xaalis am na ko. Femme bi, li ma xam ci moom mooy organisme yu mag yëpp ci àdduna bi, Yacine Fall liggéey na fa. Doomam jooju bu dee xaalis am na ko. Habib Jacques Habib Sy, man fi ma ko xamee mooy si Sidi Lamine. Moo taxoon ma bëgg Jacques Habib Sy, Sidy Lamine Niasse. Sidy Lamine Niasse du lënkaloo saay-saay, du lënkaloo ku bëggul réew mi, du invité plateau am ku bëgg réew. Jacques Habib Sy, ku ko ràññee émission diine ak jamono nga ko xàmmeewe. Sidi Lamine def ay témoignages yu rafet ci moom. Na nit ñi dawal seen xel, manipulation bi dafa bëri ci réew mi. Mais doomu Yacine Fall ba muy bokk biir parti Pastef di am ay 10 000 am, ay 50 000 am, di ko investir ci projet bi, lu ñu woote mu dugal ci xaalisam. Mais boobu dara leerul woon ne Pastef day gañe réew mi. Moo engagé wu moo ko yaayam, papam dem di conseiller Ousmane Sonko ndax am na expérience. Boobu réew mi kenn bëggul xam Ousmane Sonko, kenn bëggul xam nag président Bassirou Diomaye Faye, kenn bëggul bokk Pastef, kenn bëggul tax Pastef, kenn bëggul sa portable photo Ousmane Sonko am ci. Diggante démb ak tey, soxna si fàtte xaju fi. Ñu bëgg jël ay doomu aadama, bëgg leen dénigrer, benn minorité de nit. Le régime bi fi nekkoon ñoo ne seen ginnaaw di leen Orange Money, di leen Wave, di leen di yàq ay deru gor. Yacine Fall fii la juddoo waalo, am ay mbokk ci réew mi nag. Mu nekk jigéen ju ma naw. Parce que li tax ma naw ko mooy engagement am ak détermination am, ak ku bëgg nag ay mbokkam. Ci li ma xam ci moom, ku bëgg ay mbokkam, li ma xam ci moom, xam ko ci doomam, ci engagement. Donc kon mais kuy xalam na ci jaayu barke ba yow yaay borom. Àdduna kan nga mës a gis mu woote parti politique, ànd ak yéen, ànd ak Ibrahima Sall, ñuy battre campagne, di cotiser, te wóoruñu ne dañuy gañe nguur gi? Mais yow boo gañee pouvoir bi, yow balaa ngay jox artisanat keneen, mais si sa biir parti di nga xool sa biir parti, fichier yi, données de base yëpp sa biir parti yow, ndax compétence bi am na fa d'abord. Mais c'est pas man woote naa de ku jege nag président de la République. Man amuma bu ma la woon sama portable fii dafa fay.
Nga xam ne man ñi ne ci nguur gi, ñenn ñi maa ngi wax ak ñoom téléphone.
Donc ci tënk, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la ñu wéyal foofu.
C'est pas dama laajte. C'est pas Yacine Fall moo dem ci Bassirou Diomaye Faye nekk falal sama doom. Yacine Fall sax ñi maanaam dimension intellectuelle ak pauvre, loolu xel sax nanguwul muy dem naan Bassirou Diomaye Faye falal sama doom. Militante la woon biir Pastef, doomam nekk militante. Nañ wax lu xel nangu. Moom mi muy militer Pastef, Yacine Fall, mais doomam militante la woon comme moom, di xeex comme yaayam. Papam dekk fee di conseiller Ousmane Sonko. Donc biñ nommé yaayam ministre des Affaires étrangères, mais président Bassirou Diomaye Faye day xool données de base Pastef. Kan moo mën a yor artisanat? Ñu ne ah, am na benn xale bu ñuy wax Sophie Nginza Sy, du doomu Yacine Fall de, militante bu Pastef, investiroon fa xaalisam. Ñu xool parcours am, liñ ko dénk, xam nga lan la? Ndax dañ ko dénk jaay poobar wala jaay vinaigre? Liñ ko dénk, Sénégal yëpp xam nañu ne loolu la jàng ay at. Moo tax mu bàyyi am njàngam, topp ko, dem école yi gën a mag ci àdduna bi, fay xaalis bu bëri, jàng ko ba mokk, ñëw. Xam nga fi mu ne défi, ban défi la Sophie Nginza Sy am? Mooy critique yi sénégalais yi wax, mu relever défi bi, wan sénégalais yi ne ah, critique ngeen ma parce que maay doomu Yacine Fall. Léegi man je vais relever. Te man bi ma ko dégloo démb 2S, benn vidéo am ni mu expliquer la chaîne de valeur, affaire yooyu, tissu yi ni ñu koy jëlee Europe, nangam nangam, ni ma, elle m'a convaincu, elle a une vision. Donc nañu arrêté ak yàq der bu metti boobu ñu nekk ci réew mi. Yacine Fall biñ koy waaj a rey fii, dem këram song ko, fan la sénégalais yi nekkoon?
C'est ça.
Non, nañu waxante dëgg. Vous êtes d'accord ou pas? C'est ça la triste réalité. Xale bi xale bu ndaw la, du mag. Mais nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Elle a les compétences requises.
Ku dama ne projet bi, man d'accorduma comme li Pape Alé Niang. Est-ce que mën nga ma may ma rebondir foofu?
Très rapidement.
Mais Pape Alé Niang, ndaw si mu tabb te mu jógee Sen TV. Mais kooku man d'accorduma. Pape Alé Niang erreur bu grave la def. Biñ ko tabbee ba léegi, lépp lu mu mës a def neex na ma. Pape Alé bañ ko jàppee défendre naa ko, fu ma mës a toog waxal naa ko lu baax. Mais nag sa doomu ndey moo naan la sa gémmiñ xasaw na. C'est-à-dire bu ñu hypocrite ba lu nit def ñu ne dañuy défendre projet bi baax na, dañ koy wax fañ ko war a waxee. Fii laa ko tagge woon, fii laa koy waxaate. Pape Alé Niang dafa def erreur bu grave. Ndaw soosu mu jël dugal ko biir RTS. Kooku man dem naa Sen TV. Billaahi wallaahi taalaahi, ñu invité ba biir Sen TV ab émission matinale ci affaire Adji Sarr boobu metti na. Ndaw si toog di maquillé wu mook beneen gel. Barki Seydina Muhammad laa ko waat. Man du ma waxantu. Man du ma waxantu. Man maa ngi toog yore sama portable di leen dégg. Wax ju ñaaw ju ne wax na ko Ousmane Sonko. Naan Adji Sarr dafa am ay mbokk, Adji Sarr dañ ko war a jàppale, Adji Sarr nangam. Sen TV man dem naa fa émission benn budul ñaar. Man budul woon affaire Ousmane Sonko, kon Sen TV laay xëy. Moom mi Bougane Gueye Dany dee na, yàlla na ko yàlla yërëm. Dem naa ba ñu enregistré émission man ak moom bu tudd La Chaîne Pénale. Caméraman yi ñu ngi Sen TV. Émission bi mi ngi biir Sen TV. Mais biñ demee ba xam ne sax damay xaw a défendre kii Ousmane Sonko, xam naa loolu tax ñu balayé ma. Dama fa daan dem si laa toogi dégg gel bi muy lu wax ju ñaaw ju nekk yàq na ko Ousmane Sonko.
Mais kàddu yooyu, ani rapport bi ak ñëwam biir RTS?
Defal ndànk. Mais déedéet, soxna si tamit nañ leen waxante dëgg. Nañ réew mi bu ñu naa fekk waay, nañ leen waxante dëgg soxna si, ndax xel nangu na. Bi mbir yi mettee dëgg ci waa Pastef, mbir yi bi mu mettee dëgg ci waa mbir yi metti woon na de. Bi may daw di dem Mali ànd ak maître Ngagne Demba ak yeneen ak mbir mi metti woon na de, kenn ñemewul woon wax. Dama ne soxna si, femme boobu dafa toog Sen TV naan xale yi génn leen, xale yi bu leen génn seen kër gu génn dee. Naan Adji Sarr dafa am ay mbokk, Adji Sarr dañ ko violé, wax ju ñaaw ju nekk mu wax ko. Kooku dafa amul RTS du Walfadjri nag. Bu doon Sans Limite lañ ko jël, Yankhoba ba jël ko fi, kenn du wax. Sans Limite privé la, Walfadjri privé la. RTS laal Pape Alé Niang moomu ko, papam moomu ko, yaayam moomu ko. Pape Alé dafa def ay preuve am ci paysage médiatique. Ñu natt ko, xam ne am na xam-xam, ñu gis ne kenn gënu ko ko mérito, ñu dénk ko ko. Mu ne nag suñu moomeel, ñu am ci droit de regard. Man tey def naa conférence de presse. Bi ma defee conférence de presse, RTS ñëwuñu fa. Loolu c'est une erreur monumentale. Damay fustiger Pape Alé Niang sans te du ma ko raay raay raayatoo. Organe de presse yëpp ñu ngi fa woon. Lan moo tax Pape Alé Niang dem di couvrir événement wu Bougane Gueye Dany? Loolu Samba Alaar la dem di couvrir ay Bougane Gueye Dany. Ñun ASRED, Pape Alé Niang ñu jàpp ko ci kaso fu ne ma défendre ko. Ñu jiite couche bi gën a vulnérable, def conférence de presse, yëgal ko waa RTS, envoyé leen message comme niñ ko envoyé presse bi yëpp. Yaakaar nañ ne conférence de presse boobu, RTS ñoo fa waroon jiitu lépp luy organe de dëkk bi. Lu maanaam injustice dafa war a jeex.
C'est ça.
Pape Alé Niang fu mu yebalee ay caméraman ñu couvrir Génnu ay Abdou Mbow. Mais Abdou Mbow, ban mérite la ma ëpp ci réew mi ba Abdou Mbow def dara, RTS dem fa wane ko ay heure? Bougane Gueye, man may conférence de presse, waa RTS taxawuñ fa. Te ñun ñu taxaw défendre Pape Alé Niang, bëgguñu kenn ku ko laal. Lii naka dégg mu xam ne am nañu lu ko naqare, te gel boobu na ko dàq RTS. Kooku espion wu Macky Sall la.
Le message
Kooku espion wu Macky Sall dina tas RTS bëccëgu dara kàmb.
C'est ça. Ñu ñëw ci ponk bu mujj bi yaa ngi koy wax. Tey doon ngeen amal conférence de presse, bokkoon na ci li ngeen xamante ci li nga xamante ni fas yéene woon ngeen ko waxtaanee jëm ci mbirum camp pénal ak li ni mel. Déjà, lan moo sababoom boobulee daje ak taskatu xibaar yi?
Waaw, xam nga, détenus yi dañ doon grève. Grève bu méttee méttee méttee, mu am mutinerie, am ñu ci seen loxo damm, am xale boo xam ne dee na ci Fallou Ndaw. Booy jinne it, garde yi torturé ko ba daanaka nopp ba ñàkk na ko. Booy jinne te plainte na, garde yi téye plainte am, nekk plainte bi du génne. Am na détenu yu bëri yu porté plainte garde yi, garde yi dëgg plainte yi seen tànk ne du génne. Ma di wax ne détenu yi dañu am ndey, am baay, te ci réew mi la ñu bokk, dañu am ay droit, te seeni droit dañ ko war a sàmm, seeni àq ak seeni yelleef. Gisuma lu fi jar rek jàpp ay détenu di leen dóor, di leen maltraité ba loxo di si damm. Man loolu laa gisul. Ñu ne nag ñun ay prisonniers lañu woon, nangu nañ ko de, nëbbatuñu.